Ay ca mi ngoo jërul di laajte mbokk, date bu baax bi dal benn la fi, le 30 juillet rek la ñu wax ñun mariage de l'année ci miim réew, samedi lay tombeel. Ña ko nama amal nag di ñaari xale yi boole seen xol ndax nobel siqu mbëggeel gongul genn noteel, muy Jibi Jonn ak Nday Fay, xale feeling ma ne fu ne jekk rafet taaru jonge dégg daaj boole caas doxin gu teey di lam sa liggatam yey saf wurusu ngalam. Nday du kenn te kenn du moom, daa man te jéemul benn yoon, moo tax ku mu maaseel jamono rek bàyyi nga ko xel. Waaw kay, xale baa ngi noonu, madame Jonn ngay am foofu, séri Jibi Jonn ca ba muy moom ñoo leen di yëgal nag seen mariage bi ñu nar a amal samedi le 30 juillet ak Kër Laay. Nañu ko bokk waajal te xam ne bisu ndaanaan la kat du am seral yëngal rek la ñu wax ñun ak fi réew mi toll, ku tardé xam lang bu riis te nara am jom, mariage bu amul fenn. Dama ne xale yi Kër Lay dal am ngeen bés, kon nag bu kenn des. Jibi sa xarit sa doomu ndey Ilimaan Ñing moo la baaxee vidéo bi ngir jàppe ko ci bis bi, te di la xamal ne itam fasu ko yéene yombal ci benn côté weddi na gis bokku ca ba booba le 30 rek tey ñu dem ca ba mu neex. Waaw kay, monsieur madame John ne ñoo nga cay invité nag ñépp, bàyyiwuñu kenn, ñu ci mel ne waa garasu Taset, garasu Khombole ak bu Baba, waa Pamela kër waa li fàttewuñu leen, ngay ngay ak geleng naka noonu, kër Biraan ak Dungel, waa Cekkeen ak waa Caleen kenn demul ñu des, kër Daaw Mboor ak kër Abdou Jonn kazalika. Waaw, kër lay dal ak li ko wër bàyyiwuñu kenn, mboolem fu waay mën a nekk rek la monsieur madame Jonn wax ñi ngi lay woo ca seen bis boobale, moo xam nag ngay góor wala jigéen, di mag wala ndaw, nekkal bokk ba xarit, dëkkandoo ba ci am di jàmm, bàyyiwuñu fenn ak ñenn mi nga ko.